Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mi def yi, tey julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindéef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dottee ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen tey ci seen YouTube Daaray Sëriñ bu mag bi, ak ci keppaangoog salaatu ala nabi page Facebook ak ci TikTok bi. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci aw waxtaan ngir waajtaayu màggaluk Cheikh Abdoul Ahad gi. Ñu fas yéene am mbégte ànd ak yéen ak Sëriñ Fallou Lay ci waxtaan woo xam ne nii dafay jëm ci diggante Sëriñ Abdoul Ahad ak Sëriñ Saalix Lo di maamam, lu doxoon ci seen diggante, te mel na ne loolu mi ngi tàmbale woon ci diggante Sëriñ Touba ak Sëriñ Mor Absa Lo, mu nekkoon ab ndénkaane. Loole lañ fas yéene ànd ak Sëriñ Fallou Lay mu ñëw ak ñun ci loolu. Kon mbokk yi, kii ngeen di seqal jataay bi tey mooy Sëriñ Fallou Lay, di sët ci Sëriñ Saalix Lo. Ñu fas yéene ànd ak moom ci diggante Cheikh Abdoul Ahad ak Sëriñ Saliou Lo. Kon dañ koy jox kàddu gi rek mu ñëw ak ñun ci waxtaan wi. Noo ngi dog ngànt di jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen siyaare si bis bu tedd bii ñu nekk ak weeru tedd bi ñu nekk di weeru sawal. Di jaarale nuyoo bi suñu wëllëre, suñu xarit Cheikh Mouhamadul Bassirou Touré mi nga xam ne tey jii moo sàkku jotaay bii ñu am ak leeral goo xam ne dañ koy leeral diggante Sëriñ Saliou Lo moom Sëriñ Mor Absa ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Mu mel na nag ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, muy diggante Cheikh Mouhamadou Bassir ak man mi nga xam ne maay def waxtaan wi, ñoo bokk lépp. Cër bi nga xam ne moom la taxawee si kër Cheikh Abdou Lahad, moom laa taxawee si kër Sëriñ Saliou Lo, ndax moom mi nga xam ne moo yore liggéey bi di ko saytu, Cheikh Abdou Lahad mooy waajuram wu jigéen. Man mii it Sëriñ Saliou Lo mooy waajuru sama waajur wu jigéen. Kon day mel ne ñoo bokk ab taxawaay ci kër sëñ bi. Muy loo xam ne ni nag li def defub sëriñ bi la, booleeg Sëriñ Touba la, ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxee ci tàmbale bi. Sëriñ Saliou Lo mooy ñaareelu xalifa Sëriñ Mor Absa. Sëriñ Mor Absa nag, Sëriñ Mor Absa Lo mi ngi dëkk Ndaam gu Rëy, bokk ci cheikh yi nga xam ne njëkk na noo ànd ak sëriñ bi. Su moom defal ko tawfeex ci sëriñ bi, ndax bi nga xamee ne sëriñ bi woote na yoonu murit, jamono yi muy jógee Mbàkke Kajoor wala ñëw Mbàkke Bawal, ci la ñëw Mbàkke Kajoor jaayante ak moom. Mu am ay tawfeex yu bari nag ci sëriñ bi. Bi Yàlla dogalee sëriñ bi ñëw Mbàkke Bawal, ànd na fa moom, mu jaar Daaru Salaam, jaar Tuubaa, bi ni sëñ bi demee ci géej gi. Bi sëñ bi ñibbisee Njaaréem nag ci 1912, 1913, mu sañ ci kër gu mag. Si la woo sëñ Mor Absa ne ko dama lay yitte saa su ne, dama lay yittewoo saa su ne, moo tax duñ mën a soree. Kon léegi na nga jóge Ndaam ñëw fekk si ma Njaaréem. Si la sëñ Mor Absa nag jóge Ndaam, ndax fee ñuy wax Ndaam gu rëy tey jii ak njabootam ñoo ko féete. Moom ku ñuy wax Xamsatu Lo moo ko jur, Gaydel di waajuram. Mu jóge Ndaam nag Ñëw Njaareem àndaale doomam jooju di Sëriñ Saliou Lo. Bi mu ñëwee Njaareem it fee mu dëkk di Looyeen, sëriñ bi moo ko jox ndigal mu dëkk fa. Bu fa jógee di dem ci sëriñ bi, sëriñ bi di ko gis, la mu koy yitte, la mu koy liggéeyloo mu di ko liggéey. Bi ñu demee ba 1917 bi nga xam ne si la sëriñ bi war a tàmbali liggéey jumaa Njaareem, ba mu sañ ba mu utee njëwriñ ya nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi, sëñ Issa Diène jiite ko, jëwriñ yooyu sëñ Mor Absa saa bokk. 1917 ñu tàmbali liggéey gas bi, 1918 si la sëñ bi taw xeeru jumaa Njaareem, 1924 nag si la jumaa ji àgg. Waaye nag bi jumaa ji àggee nag si la sëriñ bi woo sëñ Mor Absa si 1924 boobu, naka damaa am ndénkaan loo xam ne dama la ko bëgg a dénk, te ndénkaan li it damaa bëgg nga wutal ko ab barab ba noppi ma soog la koo jox. Daan na ko danga may wutal barab néeg boo xam ne nii sawara du ko ñeme, defal ma fa waxande woo xam ne nii max du ko ñeme, defal ma fa ngànnaay loo xam ne ab saay-saay du ko ñeme. Danga may defal néeg boo xam ne nii sawara du ko yab, defal ma fa waxande woo xam ne nii max du ko yab, defal ma fa ngànnaay loo xam ne ab saay-saay du ko yab. Sëñ Mor Absa daal di ñëw fii mu dëkk tey di Looyeen, tabax fa ñaari néegi ban yu mag, def buntub sarale seen diggante, defal ko aw werandaay wu wër néeg bi, seng ko ba mu daj, ba mu def sa na mu war a mel lépp si jamono jooja, si nu mu war a taaroo. Mu soog faa jógee nag ñëwaat ci sëriñ bi, xamal ko nag la ma waxoon de def naa ko, defal naa fa ñaari néegi tabax, seng naa ko, wutal naa ko néegub sarale, wutal naa ko werandaay wu ko wër, def naa fi it gaalu weñ gu mag, wut naa ak fital gu mag it teg ko fa. Sëriñ bi ne ko akasa Mamar noonu la. Sëriñ bi daal di fab la mu fab jox ko ko, naka ndenkaan lii ma lay jox de duma la wax boroom, waaye su ko boroom jëlsee nanga ko ko jox, te bu ko jox ku dul boroom. Ndenkaan lii ma lay jox duma la wax boroom, waaye su ko boroom jëlsee nanga ko ko jox, waaye bu ko jox ku dul boroom. Daanaka ndénkaan lii ma lay jox nag su ko boroom dee jëlsi, man mii la ko jox du ma fekk àdduna, yow mii ma ko jox it du la fekk àdduna. Kon na nga seet sa njaboot ga koo xam ne am na fulla te am na mën naa denc mbóot, nga waxal ko moom nii ma la ko waxee, ngeen ànd di ko saytu. Lu mu waxee loolu sëñ Mor Absa, sëñ Mor Absa nag ah fii si Njaareem day Saaliwu moo fi mag. Mu ne ko àkkasaa Saaliwu moomu mën na koo yor, kon boo demee joxal ma ko, ànd jox wax ko Saaliwu, wax ko nii ma la ko waxee, ngeen bokk di ko saytu. Saaliwu moomu nga xam ne nag moo yoon ndenkaan li si fàgguteefu sëriñ bi, aw turam si boppam Sëriñ Tuubaa moo ko joxe woon. Mooy Saaliwu mi nga xam ne bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee si géej gi woowu tur la njëkk joxe si am Saaliwu, ndax ñibbisi sëriñ bi moo tasante ak fenn jamonoom, sëriñ moo ab sa wax ko sëriñ bi mu jox ko aw turam. Te loolu kon day bokk si fàgguteef gi nga xam ne sëriñ bi doon na ko fàgguwaale ndénkaan li, ndax sëriñ Saaliwu Lo moomu Sëriñ Tuubaa laaj na ko sëriñ Mor Absa ñaari yoon te fekk feeñugul jamono. Dafa ñëw nuyonte ak moom, mu ne ko ana Saaliwu, sëriñ Mor Absa na ko ma nga fa, yaakaar na magam lay wax te ñi mu ko wax na sa tuddul Saaliwu, mu ne ko ma nga fa. Si ñaareelu yoon ba mu ñëwaat naka ana Saaliwu, mu ne ko ma nga fa. Si ñetteelu yoon ba sëñ Mor Absa ñëwaatee sëñ bi nag daan na ko Soxna Xadi Jóob de am na gan, mu ne ko góor la wala jigéen la, mu ne ko góor la, mu ne ko mooy Saaliwu mu doon laaj. Kon noonu la ko sëñ Tuubaa waajale woon, mu bokk ci Saaliwu mi nga xam ne moo njëkk moo mag ci Saaliwu yi ginnaaw géej gi. Mu ne kon Saaliwu moomee mën na koo yor, soo demee ànd la ak moom ngeen di ko saytu. Bi sëñ Mor Absa ñëwee si kër gi, fab la ko sëñ Tuubaa jox, def ko sa waxande woowee, fab fital ga wekk ku mu tiim ko, def ko si néegu biiram ba nga xam ne nga jaar si biir néeg jàllaat si néeg ba sa des. Fa ndénkaan la nekkoon tey jii jàkk la, waaye na néeg yi meloon boo fa demee ba léegi da nga xam ne néeg yi nii la meloon. Daal di woo sëñ Saliou Lo mu ñëw, mu ne ko damaa am ndénkaan lu jógee si sëriñ bi, te ndénkaan li daa jaar samay loxo, waaye yow mii yaa moom ndénkaan li. Daal nag sëñ Tuubaa damaa am lu ma jox, nee na ma Du ma wax boroom, su ko boroom laajee naa ko jox, te bu ma ko jox ku dul boroom. Nee na ma it su ko boroom dee jël si àdduna, su ko boroom dee jël si moom sëriñ bi du ko fekk àdduna, man mii it du ma fekk àdduna. Bi ma waxee lool nag, na ma seetal ku am pëstéef, ku mën a denc mbóot te am fulla, nga jox ko ko. Ma ne ko Saaliwu si njaareem di Saaliwu fi mag, mun ma ak sa Saaliw moom mën na koo yor. Kon dénkaan lii seen dénkaan li nii la demee. Ànd ak moom di ko saytu ba 1927 sëriñ bi ñëw Touba. Sëriñ Mor Absa nekk fa ak sëñ Saliou di ko saytu ba 1943 sëriñ Mor Absa ñëw Touba. Sëñ Saliou des ak ndénkaanam yor ko ba 1968 bi si Abdou Lahad jëlee xalifa ba muy ndénkaan yëpp la mu fa ne nag, kilifa yëpp muy waa kër sëriñ bi daan na ñëw njaareem di seeti sëñ Saliou ngir wóor la wu doxoon diggante sëñ Saliou ak ñoom, ndax yaroo gi mu yaroo si kër sëriñ bi bari ay xam-xam ak i sekkar yu mu xam si kër sëriñ Tuubaa gi, mu wóor leen te mbooleem njabootu sëriñ bi ñëpp daan ñëw si kër ga. Waaye kenn mësu koo laaj ci ndénkaan la dara, moom musu wax kenn dara, mu denc am ndénkaanam. Bu ñu àggee nag si 1968 bi si Abdou Lahad jëlee xalifa ba am ay fan yu néew di néew li ñëw njaareem, fekk na sëñ Abdou Lahad wala woon naag sëñ Saliou lu yàgg-yàgg, ndax daanante sax kër sëñ Mor Mbaye Cissé. Am na si yeneen histoire yoo xam ni diggante sëñ Mor Mbaye Cissé ak sëñ Abdou Lahad la ak sëñ Saliou. Bi mu jëlee xalifa gi nag la ñëw njaareem si sëñ Saliou. Ba mu ñëwee nuyoon te mu jàmmante moom, am lu mu ko àbb sa ndénkaan la, nag damaa bëgg ku ma àbbal nangam lu xam ne dafa bokk sa ndénkaan loola. Sëñ Saliou nag loolu de xamuma ko, yoruma ko. Mu delluwaat sa yoonu ñaare, mu ñëwaat. Ba mu ñëwaatee àbbaat ko leneen lu bokkut ak la mu ko àbboon, waaye loolu lépp si biir ndénkaan la nekk. Sëñ Saliou gàntal ko nag loolu de xamuma ko. Mu delluwaat sa yoonu ñetteel wa nag, ba mu ñëwee la wax sëñ Saliou na ko lii ma lay àbb, sëñ Tuubaa nee na yaa ko yor, te nee na su la neexee maa yow suñ ñaari jëmm yi moom mu ñetteel ñu. Sëñ Saliou na ko àggul foofu, dama doon wóorlu, ndax lii ma yor yor naa ko 40 at yu tegal, te nit musu see xam dara dara ba dema ko àbbu. Kon yow boo ñëwee di si jéem a di xam dara ba rek si àbbu, kon yow àbbu si yëf nga jël si. Waaye nag dinaa dama dénkoon wax ma ne ma bu ko jox ku dul borom, te bu borom laajee na nga ko jox, moo tax ma doon defee nii ma la defee, waaye yow kon àbbu si yëf nga jël si. Mu daal di fa loolee ubbi ginnaaw oto ba, si biir oto bi dugalal ko si biir oto bi. Abdou Lahad dugg loolee mu de dugg, mu nekk si biir oto bi, ñoom ñaar ñu bokk nekk si oto bi, mu jib si waa Touba. Sëñ Abdou Lahad si boppam wax na sëñ Saliou ne ko bi ma jógee sa kër nga jox ma ko, bi ma ñëwee Touba si laa nekk, bi ñuy nodd fajar laay soog a àggal. Seet naa lépp li tàmbalee si kaw ba si li mujj lépp seet naa ko, bi ñuy nodd fajar laa soog a àggal li ma doon seet. Ginnaaw ba mu ko seetee ba ñëwaat njaareem la ko wax na ko mbir ma de seet naa ko, bi may jógee fii si kër gi dem laa sa nekk, bi nu julli fajar laa noppi, waaye mbir ma day damaa tàggale lekk ak naan ak jaxasu nit ñi. Sëñ Saliou na ko loolu day keesaay li rek la, waaye dana deñ. Mu ne ko li nga ma jox day képp ku sa bët dal te fekkul sëñ Tuubaa defar la, kenn mënut a tee nga dem sawara. Mu ne ko man mi ko yor lu ëpp 40 at nag, mu ne ko yow sëñ Tuubaa dalaa may boppam. Ñu toog waxtaan, mu ñibbisiwaat Tuubaa, amaat ay fan, bind ab leetar moom si Abdou Lahad mi andi ko njaareem. Leetar ba xam naa bu noppee danañ ko mën a ndax leetar baa ngi nii, waaye si biir leetar bi li si Abdou Lahad bind si loxol boppam la ko bindee, andi ko it si loxol boppam. Bu ñëwee nuyoo sëñ Saliou jox ko leetar bi, naka sama waaw leetar bi waaw astafa bi mu bindee leetar bi dafa am ngóor su mu ko jox, na ko yóbbul ma ko, boole ko ab oto ak i bagage yu bare bare ak i teraanga, naka boo demee joxal ma leetar bi sëñ Saliou ak teraanga yi mu àndal. Lam bind si leetar ba moo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, yow sëriñ Saliou Lo, nuyu naa la lool, gërëm la lool, sant la lool, li nga ma defal kenn kenn Ku ma defal lu ko jege amagul ci mboole ñi yaakaar Sayxul Xaddiim. Lii ma wax wóor na Yàlla mi dara umpul. Jaamu Yàlla nag, Yàlla dafa santaane bu ko moroomam jaamam defalee lu jar sant cant, mu sant ko bu wér ba mu xam ko. Li nga ma defal moo di ku rëf rawoon lu ko yitteel lool, waaye Yàlla def na faat na ko ba amutu ca menn pexe mu dul muñ te ànd ak aw tiis wu diis. Nga dabal ko mbooleem la ko rawoon lépp jox ko ko. Li nga ma jox ni mu gëne mboolem àddina ak li ci biiram, ni ma la ni nga ma jox ni mu gëne mboolem àddina ak li ci biiram, ni ma gënale àddina ak li ci biiram. Ne ko li nga ma jox moo gën àdduna ak li ci biiram, waaye ni mu gën a àdduna ak li ci biiram it, magit mii man mii it noonu la ma gënale àdduna ak li ci biiram. Daanaka wallaahu xalaa saalika saxidun. Jotal cant gi laa yabale ngóor soos yi, loolu yi mu yor asxaaru sukkri rek la faxat. Lam jox ngóor si nag mooy ab wata ak i bagaas yi xéewal ak sëfoor ba ak leetar bi. Nag boo demee boo joxee oto bi ak bagaas yi, sëfoor bi sax si joxe waale nañ ko, da ko fa joxewaale. Ba sëñ Saalu ñëwee, ba ngóor si ñëwee indi leetar bi, jox sëñ bi leetar bi, na ko oto baa ngi noonu ak li ci nekk ak sëfoor bi, neen lépp boole na la ko jox. Sëñ Saalu dafa jël leetar bi jàng ko ba noppi, waxaat ngóor si na ko delloo leen oto bi ak bagage yi ci nekk ak sëfoor bi. Boo dee ne ko ginnaaw xam na ne li ma ko jox moo gën àdduna ak li ci biiram, man mii xam naa ne li ma ko jox moo gën àdduna ak li ci biiram, ne ko loolu doy na. Delluwaat ko oto ba, mu delloo sar oto ba ak addiye ji sa nekkoon, mu delluwaat ko sëñ Blaat. Mu ndewee ab diir la sëñ Blaat woo nijaayam sëñ Mbàkke Jaxate njaareem, wax ko fi mu jaar ak sëñ Saalu ak taxaw yi mu ko taxaw ak li ko sëñ Tuubaa battale mu téyel ko ba mu jot si. Sëñ Mbàkke Jaxate bind moom it ab lettre sëñ Saalu. Sëñ Mbàkke Jaxate tàmbali lettre ba ko wax na sëriñu mbooleem ñooñam ginnaaw mu jullee fajar déggante nan. Loolu tàmbale ginnaaw bi mu bindee lettre bi julli si yonent bi nuyu, dana ko sëriñu mbooleem ñooñam bi mu jullee fajar déggante nan, mu wax ma fi mu jaar ak yow ak li nga ko defal, wax ma cant gi nga xam ne doxa def na ko ak lettre bi mu la bind mu jëm si yow, bëgg yi man mii it ma àndi si sama cant bopp, wax ko si ay ñaan ak i cant yu bare bari. Moom it mu bind ko. Bi ñu togaatee ab diir, moom sëñ Abdou Lahad si boppam mu indi benn lettre boo xam ne moom moo ko indil boppam. Lettre boobu moom sëñ Saliou da doon bañ ñu génnee ko, ndax bi mu ñëwee, bi mu ko sëñ Abdou Lahad bi mu koy bindee ba dafa jóg andi ko. Bi mu ñëw njaareem, bi mu nekkee sëñ Saliou, sëñ Saliou jóg bu ko gàttandu, dana ko toogal, dañ maa yónni si yow tey, ndaw laa doon yónni, toogal. Sëñ Saliou daal toog, mu ñëw nuyoonteeg moom, fab lettre ba jox ko na naka lettre bii ma lay jox sëñ Tuubaa si boppam moo ma doon sama di ko bind, lépp lu mu si wax sëñ Tuubaa ma ko wax loo, sama yoon nekku si. Daal di waññi ko waat. Ba sëñ Saliou ubbee lettre ba dasaa fekk mu bind sa asalaamaaleykum ilal barakati, yow sëriñ Saliou Lo, maa ngi lay nuyu nuyoo bu rafet, bu sell, bu tedd, di la xamal ne li lettre bi doon ma si dara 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 dara, doon ma koo diga rek dama naa la ko jottali. Loola moo di lan? Sëñ Tuubaa nee na am nga lay tax laal akbar. Sëñ Tuubaa nee na am nga ngërëmal Yàlla li gën a màgg, am nga ngërëmal sa waajur wa sëñ Mor Absa, am nga ngërëmal moom sëñ Tuubaa. Sëñ daal wax si lettre nag, maa ngi wax si lettre bi nag ne lii ma la wax nag maa ngi def naa Yàlla muy sama seede si lii ma la wax, sëñ Tuubaa moom ma ko wax loo. Daal ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Lettre boobu moom sëñ Saliou doon aaye ñu génnee ko, moo tax sëñ ñu ko génne, waaye lettre bi nga xam ne moom sëñ Blaat moo ko bindoon moom xëy na bu ëllëg bu noppee dana ko mën a def fii mu def noonu. Kon ñetti lettre yooyu dox na diggante sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou si ndénkaan loo ak yeneen yoo xam ne day ñëw toogal boppam wax ak moom. Sëñ Blaat nag la mu def ba xam ne li ko sëñ Tuubaa denc sëñ Saliou ko yor moom, loolu waxtaanu biir la, waaye sëñ Blaat nettali na ko sëñ Saliou, sëñ Saliou nettali ko. Te lii ma lay wax yëpp it du ma la diw moom, dama naan la sëñ Saliou moom wax, sëñ Tuubaa moo ko wax.
Waaw, li ma si wax nii yëpp maa ngi jëlee si làmmiñu sëñ Saliou, sëñ Saliou jëlee ko si làmmiñu sëñ Touba, wala mu jëlee ko si làmmiñu sëñ Abdou Lahad bi nga xam ne moo ko doon nettali. Kon noonu la demee, muy relation boo xam ne it bu yaatu la diggante sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou Lo. Ndax man sëñ Abdou Lahad si boppam wax na ma si làmmiñu boppam na ma ànd bi mu fekk Tuubaa waxtaan mu nuyoo moom bëgg a dem, mu ne ma toogal, mu toog ba nit ñi wàññi ko, mu yóbbu ma si néeg boobu nga xam ne moom la sëñ Moustapha Bassirou defaroon si biir kër ga, ñu bokk fa toog. Mu ne ma xamal ne kër sëñ Mor Absa sëñ Saliou la ma fa sëñ Tuubaa séddi muy saab cër, séddoo naa ko bu mat sëkk. Sëñ daan ne ma sëñ Saliou Lo nekk na fi ba jóge fi di saam Saliou, waaye yow it na nga seede ne feeg maa ngi dund di Abdou Lahadam. Daan na ma seereel ne lépp lu mu létt du ma ko firi, te lépp lu mu jëmbat danaa ko suuxat. Loolu moom si làmmiñu si Abdou Lahad laa ko jëlee, te loolu yi na mu ko waxee woon defe na ko noonu. Muy relation boo xam ne bu yaatu la diggante mu ndénkaan loolu nag, ku dul sëñ Tuubaa, du sëñ Mor Absa, du sëñ Saliou Lo, du sëñ Abdou Lahad mun la wax ndénkaan la dëgg dëgg ndénkaan lu mu doon. Waaw, ku dul sëñ Tuubaa mi ko joxe woon, du sëñ Mor Absa, du sëñ Saliou Lo, du sëñ Abdou Lahad mun la wax dëgg dëgg ndénkaan la mu doon lépp. Waaye lépp lu sëñ Abdou Lahad bëggoon a xam daal ak lépp lu mu waroon def lépp, sëñ Tuubaa def na ko sax. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne bokk na si relation bi nga xam ne doxoon na diggante sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou, si loo xam ne sañes na ko wax si ak leera ba ñu ko war a xam di ko xam. Ndax waxtaan woowu bari na ñu koy nettali, te nan koy nettaleeg ak na muy demee yëpp du bokk na. Waaye nii ma la ko waxee daal, maa ngi ko jëlee si làmmiñu sëñ Saliou mi nga xam ne moo doon mooy moo moo moom moo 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 nekkoon ndénkaan si loo xam la nekkoon. Relation boobu nag moo doxoon diggante si Abdou Lahad ak sëñ Saliou, muy ndigalal sëñ Tuubaa loo xam ne mi ngi jaaroon si taalibeem ba, jëwriñam di sëñ Mor Absa, jaar si sëñ Saliou, jaar si Abdou Lahad. Loolu it ñoom ñaar noonu lañ ko doon dundalee ba ñoom ñaar ñëpp Yàlla dogal ñu fekk waat seen sëriñ bi Seexul Xadim si Ahmadou Bamba. Fee ñu defoon dénkaan la it nga xam ne fa lañ ko dencoon, fa la ko sëñ Mor Absa defaroon, sëñ Saliou nekk fa ak moom. Bi ndénkaan lemee ba borom jël ko it, jàkk lañ ko soppi léegi. Loolu it si Abdou Lahad moo ci joxe woon ndigal. Bu mësaan di ñëw njaareem it, mais bi sëñ Saliou demee ba tuxu ba amaat sanc geneen kër, bàyyi ndénkaan, ndax ndénkaan la fa mu nekkoon bi sëñ Saliou tuxoo si geneen kër it da koo bàyyi woon si diggu mbedd ma, ndax ban koy tabax si diggu mbedd ma nekkoon, bi lotissement bi ñëwee dañ ko faa bàyyi. Sëñ Abdou Lahad bi mësaan ñëw sëñ Saliou ba waxtaana moom bay dem, daana dem foofa wër ko soog a demaat Touba. Bi mais ba sëñ Saliou wàcc ab liggéey nag, si la joxe ndigal ne nañ ko def jàkka. Kon ndénkaan li sëñ Touba dencaloon sëñ Abdou Lahad, njaareem lañ ko dencoon, kër sëñ Mor Absa lañ ko dencoon. Doomam ñu di wax sëñ Saliou moo ko yor ba 40 at jox ko, ndax 1924 ba 1968 mu ngi woon si loxol sëñ Saliou. Kon lii daal bokk na si li nga xam ne doxoon na diggante Sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou Lo. Kon sëñ Mamadou Bassir daal loolu mooy li ma bëggoon a leeral si diggante suñu maam yu tedd yooyu muy Sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu fayal ñu leen, dool li seeni leer, dool li ngërëm lu sëñ Tuubaa si ñoom. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant bu baax a baax it ci taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy taxaw si yoon wi, muy si wàllu kër Sëñ Abdou Lahad ak wàllu xaside yi ak wàllu li nga xam ne day jëriñ jullit yi, ndax gis na ne sa liggéey bépp si loolu nga ko def. Ñu ngi ñaan nag si barkeb sa maam nga tas si fekk ngërëmam, ndax moom ngërëmam mooy ngërëmal sëñ Tuubaa. Ndax li sëñ bi waxoon si moom rek mooy am na si moom yaakaar. Kenn ku ne xam ne yaakaar sëñ Tuubaa du tas, te kon la sëñ Tuubaa yaakaar na si moom loolu lépp matal na ko. Ku bëgg sëñ Tuubaa la, ko xam ne sëñ Tuubaa moo ko gënal lépp, dundam gépp it da koo jeexal si sëñ Tuubaa. Gàttal daal la sëñ Tuubaa amoon yaakaar, yaakaar sëñ Tuubaa du tas, Yàlla du tas yaakaar sëñ Tuubaa. Ku yaakaar sëñ Tuubaa sax yaakaar du tas, sàkkantuma yaakaar sëñ Tuubaa. Yaakaar jooju nag mu amoon si moom ba tax mu tudd turam yi mu ko tuddee woon, yaakaar jooju mottali na ko.
Kon ñi ngi ñaan yow it suñu borom guddal saw fan, dolli sa wér, ba yéene ji nga am si liggéeyal Sëñ Tuubaa nga def ko nu kawe sa njort, moo mboolem jullit yëpp. Ñu ngi sant bu baax, ndax loolu relation bu yaatu la bu yàgg. Xëy na bu ñu demee ba yeneen jamono ñu siyaar yeneen diggante waxtaan yoo xam ne doxoon na diggante Cheikh Abdou Lahad ak Sëñ Saliou Lo. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen siyaar si weeru tedd wi di weeru sawaal. Te gis nañ si mbindum sëñ bi moo na suñu borom béglu nag si weer yi ba sëriñ laahu tabaaraka wa taala bi sawaali bal sasin. Te loolu day nuru ne gan ak àdduna si Abdou Lahad tax mu doon ko wax. Suñu borom bégal na ma si weeru sawaal si bal sasin, te bal sasin si la jàmbaar ju tedd ji di si Abdou Lahad feeñ jamono si njaareem. Kon bu ñëwee si weer woowu ñëw fii sa kër di fi waxtaane jëmm jooju, di ko waxtaan ak kaka suñu borom boole loon mu yor am mbiram. Kon dañ si sant rek, di ñaan suñu borom guddal fan wi, doon li wér gi, ba kenn ku ne yéene ji nga am si liggéey sëriñ bi nga def ko ñu koy sa njort. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.